Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Wax nañu Muuse ba mu demee ba àgg ci géej gi, di yëngutu yëngutu bu tar, sànni ay duus yu mel ni ay doj, duus yu rëy di bëmb. Yusha Ibnu Nun ni ko: "Yow yaa kalimallah, yow aji waqante Yàlla ji, ana foo nuy digal? Ndax Firawna day agsi na te géej gaa ngi ci sunu kanam." Ndax Firawna dafa daal di dajale mbooloo mépp, wax ni nañu leen dabi. Nee na biñ geesoo, Firawna di leen bëgg a dab, géej gi nekk seen kanam. Nee na bi ko Yuusa Ibnu Nun laajee ni ko: "Ana foo nuy digal?" Nee na Yuusa, nee na Muusa joxañ géej gi ni ko: "Fii." Nee na Yuusa Ibnu Nun daal di jéggi géej gi, waaju ko sax. Waaye nag dafay am nabiyu, pas-pas bi nekk ci moom ak gëm gim gëm waxi mursal bi, pas-pas boobu la doxee ba bi mu ne: "Ana fooy digle?" mu joxañ géej gi ni: "Fii rek." Yuusa moom dafa daal di jéggi. Wax nañ ni wewu tànk fasam sax laalu ndox mi. Nee na mbooloo mi bi ñëwee ngir bëgg a def loolu Yuusa Ibnu Nun def, mënuñ ko. Muusa amuk jaaxle, xamul nu muy def. Yàlla wax yu ko ni ko: "Fabal yat wi nga dóor ko ci géej gi", mooy anidrib bi asaakal bahra. Nee na booba jamono boobu ndox maa ngi toll ci digg dolli ko, ci fi géej gi dolli ko daal, nga xam ndox mi day bari loolu, boobu foofu lañ toll woon. Nee na Muusa fab yat wi dóor ko ci géej gi, géej gi nanguwu koo topp. Yàlla wax yu géej gi ne ko: "Defalal Muusa li mu bëgg." Nee na ba mu dóoraatee weneen yoon, nee na géej gi daal di xar, géej gi xar ci kàttanu Yàlla. Nee na xaaj bu ne, xarit wu ne rek mel ni doj wu rëy. Bi géej gi xaree nag, léegi mbooloo mi daal di tàmbali. Da nga gis waaye mu dugg ak fasam, léegi dara du tooy ci moom. Nee na 12 yoon feeñ ci géej gi, te booba mbooloo mi ànd ak Muusa 12 giir lañu, giir gu ne am yoonu boppam wum jaar, ni ko Yàlla waxe ci Alxuraan ni: "Fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan laa taxaafu darakan wala taxshee." Ni ko dóoral leen aw yoon ci géej gi mu doon lu wow, doo ragal ñu dab la, doo ragal danseb géej gi. Saïd Ibnu Jubayr wax na ni Muawiya dafa yónnee ci Ibnu Abbas di ko laaj nga xam ne jant bi mësu faa fenk lu dul wenn yoon, benn yoon la fa jant bi mës a fenk. Nee na Ibnu Abbas ni ko mooy béréb bi géej gi xaroon ñeel bani Israël. Ne ko xar googu mu xaraloon bani Israël, béréb boobee keroog la fa jant bi mës a fenk, tiim ko te bam jeexee la jeexoon. Ni ko béréb boobu jant bi benn yoon rek la fa mës a fenk. Kon loolu ci xam-xamu Ibnu Abbas la bokkoon, ba lënt yu bare bari moom lañ ko daan laaj, mu di ci tontu tontu yooyu kenn du ko mën dindi. Jële nañ ci Abdullah Ibnu Salaam mu wax ne Muusa ba mu àggee ci géej gi wax ne: "Yaa man kaana xabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal kaa'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana farajan wa maxraja." Dafa ñaan Yàlla bi mu àggee ci géej gi ni ko: "Yow Yàlla mi nekkoon jëkk lu ne te nekkal lu ne te gannaaw bu lépp ñàkkee yaay nekk, Yàlla na nga nu defal wuññiku njàqare akub génnuwaay." Nee na Yàlla wax yu ko ni ko: "Anidrib bi asaakal baxra." Yàlla wax yu ko ni ko: "Dóoral saw yat ci géej gi." Nee na bi mu dóoree yat wi ci géej gi mu xar. Jële nañ ci Amash, mu jële ci Shaqiq, mu jële ci Abdillah, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Ndax duma leen xamal baat yi Muusa waxoon bañ ñëwee ca géej ga mu ànd ak bani Israël tañ jaaxle?"
Ñu ne ko aha kay yow yonente bi Yàlla bi. Mu ni nee leen allahumma laka alhamdu wa ilayka almushtaka wa anta almustaan wa alayka tuklaan wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Mu ni wax leen lii mooy baat yi nga xam ni bi Muusaa amee njàqare ñëw ba ci géej gi Firawna nekk ci ginnaaw, baat yi la waxoon. Abdullahi moomu nee na mosuma leen a bàyyi bi ma leen déggee ci yonente beeg léegi, mosuma bàyyi baat yooyu. Nee na Bani Israël daal di xuus géej gi, giir gu ne yoonu boppam, ndox mi nekk ci peggam mel ni aw doj wu mag ba ñenn ñi duñ gisante, ba ñoom ñi ñëpp ñu tiit, ñenn ñu ne jàpp ni seen mbokk dañoo alko. Yàlla wax yu ndox mi mu tasaaroo mu wàcc. Nee na ndox mi bi mu wàccee wala ba kenn ku ne di seen sa morom, kenn ku ne yoon wi nga nekk yaa ngi seen sa morom mu nekk yoon wa ca des, ñuy gisante, ñenn ñu ne di dégg la seeni morom di wax bañ jéggi géej gi mucc amuñ benn jafe-jafe. Nee na loolu yi moom la alxuraan naan wa is faraqnaa bikumul bahra. Faraqnaa mooy falaqnaa, mooy bis bañ leen xaralee géej gi, jeqil leen ndox mi ndi jor ak càmmooñ, musal leen labal niti Firawna ngeen di xool. Mooy wa is faraqnaa bikumul bahra fa anjaynaakum wa agraqnaa ala Firawna wa antum tanzurun. Wax nañ ni Muusaa bi mu génnee moog ñim àndaloon ba weesu ba jéggi géej gi ba jàll, léegi mbooloom Firawna daal di agsi. Muusaa bëgg a ñaan géej gi mu dellu ca na meloon bu jëkk. Yàlla wax yu ko ni ko bàyyil géej gi mu dal, watrukil bahra rahwan innahum jundun muhraqun, bàyyi ko mu dal ni mel rek ndax soldaar mbooloo lañu mu war a lab. Nee na bi kuréelu Firawna agsee ci géej gi ñu gis mu xar. Firawna ci rëy rëylam dafa wax ne gis leen géej gi sax xar na ngir tey gum ma tey ak respect bu ma jox. Nee Firawna wax mbooloom ni leen gis leen géej gi ni mu xare ngir ragal gum ma ragal ba ma mën a dab samay noon. Daal di leen dugg leen. Nee na mbooloo mi ragal, ñemewuñoo dugg ci géej gi, te booba fasi Firawna jigéen, fas wu jigéen newu ca woon, lépp ay góor la woon. Nee na Jibril alayhi salaam moo indi aw fas wu jigéen, daal di mel ni ku bokk ci soldaar si rek, daal di jiitu. Boobu mi ngi yor kaala gu ñuul moom Jibril. Bi fasu Jibril woowu jiitoo daal di xuus géej gi rek, léegi nit yi Firawna daal di jàpp ni gawar bii ci ñoom la bokk. Bi fas yi xeñtoo xetuk fas wu jigéen woowu leen jiitu, ñu daal di tëb rek daal di dugg ci géej gi, ñoom ñëpp daal di topp ci ginnaawam ba ñoom ñëpp ñu dugg. Ñu wax ni Mikaayil dafa ñëw yor aw fas, war ci kaw fas, nekk ci ginnaaw mbooloo mi di leen soññ, di wax ni dab leen seeni àndandoo, dab leen seeni àndandoo. Bi Firawna demee ba bëgg a sóobu yoonu Muusa, wax na ni Firawna bi mu demee ba bëgg a topp Muusa di dugg ci géej gi, la ko wasiiram boobu di Haamoon a tere, ni ko bul dugg, ni ko jàpp naa ni ndax fii bëgg démb léegi laa fi gëj, jaar naa fi ay yoon, xam naa yoon wi, jàpp naa lool ni lii du dara lu dul ay pexe yu jóge ci waa ji rek. Waa ji day def ay pexeem yoo xam ne boo ci duggee rek bootul da nga waru, te bu boobaa sunu ko alkande mën na ca nekk ak alkande mbooloo mi ñu àndal. Waaye Firawna bañ a topp Haamaana ci xalaat boobu mu ko jox, daal di gaaw war aw fasam dugg ci géej gi. Fas wi wax nañ ni bi fas wi naree bañ, Jibril jaar fee ak fasam wu jigéen woowu, léegi la daal di fas wi topp, la daal di sutoxlu topp ci ginnaaw fas woowu. Biñ demee ba nekk ci biir géej gi ba nga xam ne ña jëkkoon a dugg ñi ngi dem bay waaj a génn, bay waaj a génn rek, Yàlla daal di boole ñaari cati géej gi, mu tàpp leen boole leen ci biir, mu daal di leen di labal ñoom ñëpp ña dugg, nga xam ne kenn desut. Ba ña duggee, ña jiitu woon dem bay bëgg a génn, fekk ñëpp dugg nañ, Yàlla daal di mu tàppe ñaari cati géej gi, labal leen ba kenn desut. Te loolu lépp waa Bani Israel ñu ngi jàkkaarloog moom. Loolu yi moom la Alxuraan di wax ne wa aghraqnaa aala Firawna wa antum tanzurun.
Mooy labal nañ niti Firawna te booba yéen a ngi xool nañuy narmeeloo. Nee na Jibril daal di wéet ak Firawna. Nee na Firawna bi mu demee ba xam day lab, mu ni: amantu annahu laa ilaha illa allazi amanat bihi banu Israil wa ana min al muslimin. Nee na Jibril ni ko: alaana wa qad asayta xablu wa kunta min al mufsidin. Jibril ni ko: dangaa mooyoon bu njëkk, bokk ci yàqkat yi. Léegi loolu yi Jibril moo ko tontu lañu wax. Am na ci hadis ñu ne Jibril alayhi salaam wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: mosuma bañe kenn ci mbindeef yi ni ma bañe ñaari gaay. Ne ko kenn ki jinne la, muy Iblis la alayhi lahnatullah, bi mu bañee sujjootal Aadama, mbañal gi ma ko bañ mosuma ko bañ kenn. Ka ca des mooy ci nit la, ci nit ñi la bokk, muy Firawna. Ba mu waxee ne ana rabbukumul a'la, bañ naa ko mbañal goog mosuma ko bañ kenn. Ni ko moo tax boo ma gisoon di jamono bi muy bëgg a wax, bi mu waxee laa ilaha illa allazi aman bihi banu Israil, nara wax kalimatu tawhid, dama doon fa ban di ko sol ci gémmiñ gi ngir bañ mu di ko ñaareel ba tax Yàlla di ko yërëm di ko jéggal. Loolu Jibril moo ko wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ bani Israil biñ demee ba jéggi ba taxaw, dégg coow lu baree bari, muy bi géej gi tappaloo bay labal niti Firawna. Nee na ñu wax Muusaa ni ko coow lii lumu, mu ni leen Yàlla labal na, alag na Firawna ak képp ku àndoon ak moom, labal na leen ci géej gi. Nee na ñu wax Muusaa ni ko Firawna du dee, xanaa gisoo ne daana sax diir bu yàgg yàgg da dara du génn ci moom, du génn di def dara ci li nit ñi soxla. Muy daana noonu ñu ko nettalee ci ginnaaw rek, daana am 40 fan yoo xam ne du tefle, du ñandu, du xaddamiku, du dem wanag, du def dara ci yooyu, ba dañoo mujjoon jàpp ni du dee. Nee na ñu ni ko du dee, xanaa gisoo fan yi muy toog dara du génn ci moom. Yàlla ba mu leen bëggee xamal ni dana dee, moo tax mu génnee jëmmi Firawna mu des ci tefes gi, bañ gisal ko seen bopp. Gis googu ñu ko gis ci lañ xamee ni dana dee, waaye lu jiitu loolu rek jàppoon nañ ni dafa doon kudul dee. Nee na biñ ko génne ko moo génne ci bitti, mooy li Alxuraan di wax ni: fal yawma nunajjiika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Wa inna kasiran min annaasi an ayatina la gaafiluun. Kon xikma bi tax Yàlla bàyyi fi yaramu Firawna mooy bëgg mu doon kiimaan ci nit ñi koy gis gannaawam, ndax ñu bari dañoo sàggan ci kiimaan Yàlla. Wax nañu Muusa bi mu jéggee ànd ak bani Israël ba jéggi géej gi, dañoo ñëw fekk mbooloo muy jaamu ay xërëm, waaye desiiti gëm xërëm gi nekk ci ñoom ngir yàgg ñu yàgg ak waa Misra, te waa Misra moom xam ngeen ni jaamu xërëm rek dañu gëm. Jaxit jooju moo des ci ñoom, ñu jàpp rek ni fokk dañoo war a am xërëm bu ñuy jaamu, waaye Yàlla moom xamaguñ tawhid ba léegi. Ni ko yaa Muusa jaal lana ilahan kama lahumu aliha. Ñoo ni Muusa defal nu Yàlla, benn Yàlla bu ñuy jaamu comme ni ñuy amee Yàlla bu ñuy jaamu. Mu ni leen innakum xawmun tajhaluun, inna haulaai mutabbarun ma hum fihi wa baatilun ma kaanu yamaluun. Mi leen yéen day nit ñu réer ngeen, ndax ñoo ñi ngeen di wax day ñu alku lañ, te li ñuy def lépp ay neen la. Wax nañ ne benn yahud dafa ñëw ci Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu wa karrama wajhahu, ni ko yow Abal Hasan, yéen day seen ginnaaw yonante bi 25 at sax muñu leen lu ko mat ba tàmbalee reyante ci seen biir. Nee na Ali yun tontu ko ne ko aha kay, muñ nañ muñ gu rafet, waaye yéen itam seeni ndëggu bi mu daataan fendi ci banu géej gi ñu leen jéggiloon rek ngeen tàmbali di wax ni yaa Muusa ja'al lanaa ilaahan kamaa lahumu aaliha, di bëgg a delluwaat ci jaamu xiram. Nee na tonti loolu yi la Sayyiduna Aliyun tontu yahudi yu boobu ko doon wax loolu. Bi Yàlla musali Muusa ak ñam àndal, labal Firawna ak ñam àndal, dañoo wax ne Muusa dafa yónni ñaari kuréeli soldaar yu mag ci yu bokk ci bani Israil. Wax nañ ne kuréel bu ne 10,000 lañu ak ñaar, mu yónni leen ci Madain yooyu, muy dëkk yi njabarkat yi nekkoon ak dëkk ya ca des. Nee na mu ñu fekk ñi ca ëpp solo ñëpp woowoon nañ leen bañ ànd ci mbooloo mi alko, ñu dem di delloo si ña ca des ci tawxiid ngir woo leen ci tawxiid.
Wax nañ ni Yusha ibnu Nun moo jiite woon ñaari kuréel yooyu doon wooy ahlul madain yooyu, waa dëkk yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne ñoo waroon Égypte. Nee na biñ duggee ci dëkk yooyu lañ màng mboolem lu fa des ci ay alal ak i ndàmbu, yanu ci lool seeni cëf ka di caa dis gan la nga xam ne attanuñ ko, mënuñ ko yanu. Biñ demee ba ci yoon wi ñu jaay ko. Nee na loolu lii la Alxuraan di junj di kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karimin wa na'matin kaanu fiha fakihin kadhalika wa awrasnaha qawman axarin. Mu ni bàyyi nañu ay tool ak i mbel ak i xéewal yooyu ci lañ daan xéewloo, waaye ñu donnal ko ñeneen ñu dul ñoom. Wax nañ ni Yuusu ibnu Nun foofu ci niti Firawna yooyu muy ahlul madain yooyu mu doon wooyi bañ gëm, dafa bàyyi benn waay bu ko fa wootu di leen teg ci aw yoon, di leen wan yoon tawhid. Mu daal di dellu moom ànd ak ñi gëm dellu ci Muusa alayhi salaatu wasalaam.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.